Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul.
Bu la neexee nga dem nànk-nànk El Hadj.
Rahmatulah barakaatu. Mbokk jullit, mbokk taalibe, ñu ngi siyaar ñëpp. Waaw, fi ñu nekk nii kuréel Jeysun bee fi nekk doon gàttanu, doon xaar sëñ bi ci ñëw bi nga xamante ni moom lay ñëw ubbi jumaa ji nga xamante ni mooy jumaa Sëñ Tuubaa gu tedd gi. Noonu lañ koy fas yéene àndee ak moom bés bu jot. Kuréel Jeysun bi fas yéene ànd di def kuréel ci daaj bu ne di jàng sëriñ bi, di ko ñaanal moom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Te liggéey bii nga xamante ni kuréel Jeysun bi sumb na ko diiru 4 at, tey jii nag ñu doon gàttandu sëriñ bi ci barab bi nga xamante ni mooy Masaalikul Jinaan, di jumaay Sëriñ Tuubaa goo xamante ni tey jii lañ ko doon ubbi. Ñuy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax ci fekkee bi nga xamante ne fekkee nañ ko. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, ñuy sant bu baax a baax. Barke Borom Tuubaa.
Serigne Touba moo yor lépp, Serigne Touba moo moom lépp, Serigne Touba rek moo nu fi indi. Te xeer wu njëkk wi mooma, xeer wu mujj wi mooma, moom la ko Sëñ Saaliw teg la woon. Alaaji Baara tef la jox ko liggéey bi, Cheikh Sidi Maxtaar tegloo ko xeer wu mujj, tey moo ko inauguré. Xeer wu njëkk wi mooma, xeer wu mujj wi mooma.